As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi keppaango fasalu ahla zikri, seen mbokk la Serigne Fallou, maa ngi nuyoo waatee ziare, di jiital ci nuyoo bi ziar bi kilifa gu mag yi Serigne Abdou Samad Mbacke soxay bi, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér. Naka noonu di siyaare Serigne Mourtala Mbacke Abdou Samad mi nga xam ne moom mooy taxaw liggéey bi, di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di yéen nuyoo bi di ko teg ci loxo mu jàllalee ñu ko ci mboolem koo xam ne mi ngi ci keppaango gi. Kon bu ko defee ñu ñëwaat ci seen bind bi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy di nafar téere bi ñu tuddee al Muwatta, te ki ko taalif de al imam Malik. Tey ñu war a tàmbalee ci wa haddathana an Malik an Nu'aym ibn Abdillah al Madani al Mujmir annahu sami'a Aba Hurayra yaqul. Wa haddathana an Malik an Nu'aym ibn Abdillah al Madani al Mujmir annahu sami'a Aba Hurayra yaqul. Haddathani ki koy wax mooy Ubaydullahi, comme ni ñu ko baaxoo di waxee, mu wax ne Yaxya nettali na ko, mu jëlee ci imam Malik, mu jëlee ci Nu'aym ibn Abdillah. Nu'aym ibn Abdillah nag moom ay siqa la, Ibnu Ma'in nee na siqa la ndax ak Abu Hatim ak ñeneen. Moom nettali na jëlee ci Jaabir ak Ibnu Omar ak Abu Hurayra ak Anas Ibnu Malik ak mbooloo. Nu'aym moom nag mi ngi ko jëlee ci moom, wala boobu moom moo wax ne dégg na ci Aba Hurayra muy wax ne Nu'aym moomu li tax ñu koy dàkkante al Mujmir, moom dañ ko daan dàkkante al Mujmir ci ne daraan maanaam daraan cuuraay jàkka Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon daa bàyyi ko ci jàmmara gi firi maanaam xër cuuraay ak tajmir googu ci la jógee. Li tax ñu koy dàkkantele wax na ne mooy daraan def cuuraay ci jàkka Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom ak baayam mi moo tax dañ ko daan dàkkantele baayam bi Abdullahi moomu noonu al Mujmir moom itam. Kon muy bàyyi ak doom ji yëpp day mel ne loolu lu ñu séew woon la ba tax ñu leen dàkkantele al Mujmir. Mu wax ne dégg na Abu Hurayra muy wax ne man tawaddaa, mu wax ne man tawaddaa fa ahsana wudu'ahu summa xaraja aamidan ila salaati fa innahu fi salaatin ma daama yaamidu ila salaati. Xadis bi nag boo xoolee Abu Hurayra maanaam nettalu ko jële ko ci Yonent bi sallallahu taala wa sallam, wala boog tudduñu Yonent bi fii nii, ndax dane dégg nañ Abu Hurayra mooy wax lii. Kon lii day mel ne waxi Abu Hurayra la. Kon lii lañuy tuddee mawquf. Mawquf mooy loo xam ne saxaabi bi moom moo ko wax, maanaam waxi boppam la. Waaye nag xadis bi boo xoolee li mu wax maxna mi waroo xam dañu wane ne maanaam nekkul loo xam ne nit ki mën na cee wax xalaatam, ndax lépp loo xam ne saxaabi daf koo wax di wax ne ku def nangam am nangam, maanaam ku def nangam nangam mooy fay bi, wala ku def nangam des na ko mbugal wala li mel noonu, loolu dañuy xam ne kon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee, ak doonte tuddul ne ci moom la ko jëlee. Ndax li ko waral mooy loolu mënee sujee def ijtihaad bopp, loolu faaw moom ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jógee. Te boo xoolee xadis bi loolu lay wax, maanaam aw yiw lay ñëw di ko wax ku def nangam am nangam, kon loolu nag moom da nga am xatoo ci ne kon ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la ko jëlee, ak doonte waxul ne ci moom la ko jëlee. Ànd loolu lépp sax xëy na xadis bi ñëw na ci yeneen anam yoo xam ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra, muraad yi jokk ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci asaani yoo xam ne wér la. Te boo xoolee Nu'aym ibn Abdullah mi ibn Abdul Bar wax na ne lu bëree bëri moom day waqfu ahadis Abi Hurayra, maanaam di ko yemale ci moom lu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu mën a xew ma des na am xatoo ci ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee, ndax boo xoolee li muy wax ni du loo xam ne nit ki day ijtihaad boppam daf koy wax, waaye day loo xam ne mi ngi ko jëlee ci Yonent bi mi nga xam ne moom moo xam lan moo war ci jëf ji ak lan moo war ci jëf jële. Mu ne man tawadda fa ahsana wudu'ahu thumma xaraja aamidan ila salaati fa innahu fi salaatin ma daama yaamidu ila salaati. Dafa wax ne képp koo xam ne dafa jàpp daal di rafetal njàpp ma, ginnaaw ba mu daal di génn jëm ci julli ga, aamidan mooy jublu jëm ci julli, nee na kooko mi ngi ci julli li fekk mi ngi dëgmal ci julli ga, maa li fekk mi ngi ci yoon dem ci julli rek xamal ne moom mi ngi ci julli. Fa innahu fi salaatin ma daama yaamidu ila salaati. War a xam dañu wax ne maanaam yooyu jam maanaam day am àtte kuy julli, maanaam yow masalan boo jàppoon ci sa kër génn dem ci jàkka ji, xamal ne yaa ngi amee àtte julli ba keroog nga yàgg ci jàkka ja. Nga xam ne kon ni nga xamee ne maanaam war may julli gi, boo nekkoon ci julli ni nga war a sàmmante war may julli gi, da nga ko war a sàmmante fii nii. Kon ragal Yàlla ga da nga ko war a ànd ak moom, naka noonu weggu ko ak yu mel noonu.
Ndax day dellu ci xaaxida boobu siiw boobu, walil wasaili xukmul maqasidi, maanaam jottalikukaay day am attey jubluwaay ya. Waxuma leer na mbir. Masalan bu fekkee lii wasila la boo xam da nga ciy jaar pour àgg ci lële, wasila bii ngay jaar day am atte loolee nga xam ne moom nga jëm. Kon maadaama yaa ngi dox jëm ci julli, kon yooyu jamono li fekk ngay àgg yaa ngi da ngay mel ne ku nekk ci biir julli ga. Moo fa innahu fi salaati maadaama yaa am ila salaati, nga xam ne kon nit ki war naa bàyyi lépp loo xam ne masala ay folaat yu mel noonu ci yoon wala yu mel noonu, ànd ak ragal Yàlla gi nga xam ne wala teewlu gi nga xam ne moom lay àndal bu nekkee ci biir julli. Te loolu li koy gën a dëggal mooy am na ahadis yoo xam ne day ñëw di wax di ko gën a leeral. Boo ko ne xadis bi nga xam ne Xaakim nettali na ko ci isnaadam ba yokk ba ci Abu Hurayra, moo wax ne ida tawadda ahadukum fi baytihi thumma ata al masjida kaana fi salaatin xatta yarja fala yafal hakada wa shabbaka bayna asaabihihi. Dafa wax ne jëleen ci yéen salaam moo wax ne kenn ci yéen bu fekkee dafa jàpp ci këram ginnaaw boobu mu dikkal jàkka ji, na xam ne mi ngi ci julli li fekk muy delluwaat. Daan ne kon nag bu mu ràbbale ay baaraamam, man li ñuy wax ràbbale ay baaraamam, xëy na danga ko xam ràbbale say baaraam, xam nga loolu ci julli lañ koy sib. Kon ci julli lañ koy sib. Léegi nag maadaama yaa ngi dox jëm ci julli ci jàkka ja, day mel yaa ngi ci julli. Kon yooyu jamono lañ naan sib ci julli lañ koy sib ci yow, nga xam ne kon dañuy sib yooyu jamono ngay ràbbale say baaraam. Ana beneen xadis boo xam ne Ahmad nett na ko, Abu Dawud ak Tirmidi, naka noonu Ibnu Xusayma nett na ko, tey tam neen xadis bu wér la, boo xam ne daanaka maxnaam loolu lay wax, mooy li mu wax ne ida tawadda ahadukum fa axsana wudu'ahu thumma xaraja aamidan ila al masjidi fala yushabbikanna bayna yadayhi fa innahu fi salatin. Waaw, nit ki bu fekkee dafa jàpp ci këram, dafa doon jàpp ma, ginnaaw mu génn jëm ci jàkka ja, bu mu ràbbale ay baaraamam ndax mi ngi ci julli. Kon loolu li mu wane mooy nit ki saa bu génnee jëm ci julli nga xam ne mi ngi ci julli, mi ngi ci julli li fekk muy àgg. Kon war na sàmmante xaq yi julli ga ba du nekk di fo wala yu mel noonu, ànd ak teewlu ak ko ragal Yàlla, mel ni mi ngi ci biir julli gi. Te loolu it boo xikma bi bokk na ci mooy ne maanaam bu fekkee yow bi nga génne sa kër jëm ci jàkka ji, yaa ngi mel ne ku nekk ci julli ci teewlu gi nga xam ne moom nga war a àndal, loolu dana la dimbali boo nee ba tàbbali ci julli gi teewlu ko di daal di continuer. Wuutee nag masalan bu fekk da ngaa génn sa kër nekk fa sa xel sax di foo ko ne yow yaa ngi jëm jàkka ja di xalaat wala nga nekkaat ci yeneen daal ci mbiru àdduna yu mel noonu, bàgg ci jàkka ji day mel ne ko loolu nga yóbbaale. Kon léegi nag boo ko yóbbaale ci biir jàkka ji nag buñu taxawalee julli gi day mel ne loolu mën naa continuer, nga xam ne sa xel mën naa bañ a nekk benn ci julli gi. Mais worma gi nga xam ne moom nga war a àndante bi nga jugee jëm ci julli, bu fekkee da nga koo ànd ak moom ba àgg ci jàkka ja, day mel loolu mën naa continuer ba diiru julli gi sa xel mën naa bañ a génn julli gi. Man na damaa xool sa nii nag, xam naa xëy na sëqat ci xëy na mu xaw a bëri, ñu jégal mu ko baax. Mu tekki ne wa innahu yuktabu lahu bi ihda xutuwatay xasana wa yuhwa anhu bil uxra sayyi'a. Nee na ki nga xam dafa jàpp rafetal jàpp ma génn jëm ci julli, maanaam bépp jéego boo xam dafa ko jéego, benn jéego bi dañ ko ciy bindal aw yiw, beneen ba ñu faral ko yow ñaawteef. Kon bépp jéego boo jéego rek, bu fekkee jéego bi ngay jéego ci wàllum ndeyjoor mooy bi nga xamee ne ci dañ lay bindal aw yiw, bu fekkee jéego bi ngay jéego ci càmmoñ mooy bi nga xamee ne dañ la ciy faral say ñaawteef. Am na beneen xadis boo xam ne Xaakim nettali na ko, naka noonu at-Tabaraani nettali na ko ak Bayhaqi, te itam nee na xadis bu wér la. Ñu jële ko ci Ibnu Umar moo xam ne yéen salaam nee na ida tawadda ahadukum fa axsana alwudua summa xaraja ila almasjid la yanfiuhu illa alsalaa lam tasal rijluhu alyusra tamhu anhu sayyi'atan wa taktub lahu alyumna xasanatan hatta yadxula almasjid. Xadis bu wér la, mooy firi daanaka day firi xadis bi nii, maanaam kenn yéen bu fekkee dafa jàpp rafetal jàpp ma génn jëm ci jàkka ja, te maanaam julli doon ko tax a jóg, amul leen lu ko tax a jóg, nee na bépp jéego bu mu jéego ci tànk càmmoñam da koy faral aw ñaawteefam, bépp jéego bu mu jéego ci tànk ndeyjooram mu daal ko ci bindal aw yiw ba keroog muy tàbbi ci biir jàkka ji. Am na beneen xadis boo xam ne it Abu Dawud nettal na ko, naka noonu Bayhaqi nettal na ko, ñu jële ko ci Saxiid ibn Musayyib, mu jële ko ci lenn ci Ansaar yi, moo wax ne dégg na ci yenn salaam mooy wax ne kenn ci yéen bu jàppoo rafetal njàpp ma génn jëm ci julli, maanaam du yëkkati tànk ndeyjooram lu ci moom da ko caa bindal aw yiw. Lam yarfa qadamahu al yumna illa kataba allahu azza wa jalla lahu hasana walam yada qadamahu al yusra illa hatta allahu anhu sayyi'a. Waaw, maanaam bépp jéego bi mu jéego ci wàllum ndeyjoor daal ci tànkum ndeyjoor dañ ko ci bindal aw yiw, bépp jéego bu mu jéego ci tànku càmmoñ ñu daal ko ci sippil aw yiw, moo xam këram dafa jege wala dafa sori. Waroo xam ne ku ci mel ne al-Iraqi yi wax nañ xikma bi nekk ci bu fekkee tànkum ndeyjoor bi ci lañ koy bindal aw yiw, tànku càmmoñ bi ci lañ koy faral ay ñaawteefam. Maanaam li ko waral mooy ndeyjoor ku ne xam ne moom moo ëpp sharaf, maanaam sharaf gi nekk ci moom, maanaam moo gën a tedd, moo gën a barkeel. La preuve mooy moo tax ñuy bëgg booy dugg ci jàkka nga jiital tànk ndeyjoor mujj tànku càmmoñ, booy génn nga jiital tànk càmmoñ mu njëkk a génn, booy dugg ci wono gis nga maanaam tànk càmmoñ ngay jiital, booy génn moom ngay mujj. Kon day mel ne kon ndeyjoor moo gën a tedd, moo tax kon moom lañ jagleel moom mooy bind yiw yi. Bu fekkee tànk càmmoñ nga xam ne moo gën a kii, Moom mooy sippi ñaawteef yi. Mu tekki ne fa ida samiha ahadukum al iqamata fala yas'a fa inna a'zamakum ajran abadukum daaran. Mu tekki mu Abu Hurayra daan ne maanaam kenn ci yéen bu déggee li xam gi bu mu fala yas'a wala bu jublu bu mu dox, waaye bu mu daw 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 lu jubloo wax daw, donte yas'a day firi dox, waaye fi li ciy jublu la yusri wala yaajal fi mishyatihi bal yamshi ala hinatihi. Maanaam dañuy bëgg masala nit ki bu génnee ñu ci jàkka ji mu bañee nekk di daw wala yu mel noonu. Masala nga dégg ñu le xaam rek ngay daw, loolu tamuñ ko. Danañ ci ñëw sax, am na benn xadis boo xam ne mi ngi ci kanam boo xam ne dana ko gën a leeral. Kon li gën mooy nga dox ànd akuk wegel ngir ne ci julli nga jëm, sa borom nga ji nga fas yéene jëflanteel. Tekki ne fa inna a'zamakum ajran ab'adukum daaran, ki gën a rëy ab yool ci yéen mooy ki gën a sori kër. Maanaam ku la gën a sori kër, ku la gën a sori fa muy jógee rek xamal ne moo la ëpp yiw. Loolu li koy firi mooy li ñu romb léegi ci ne bépp jéego boo jéego dañuy bind aw yiw, comme ni nga ko xamee léegi. Kon nag ku la gën a sori fa muy jógee rek moo la ëpp yiw, loolu leer la. Xaalu li ma ya Aba Hurayra, xaal min ajli kasrati al xuta. Gis nga mi ngi koy leeral. Abu Hurayra bi mu waxee loolu ñu ne ko lan moo waral loolu, maa lan moo waral ku la gën a sori rek di la ëpp yiw? Mu ne ngir bëri jéego yi, ndax ku la gën a sori fa muy jóge moo lay ëpp jéego yoo xam ne jéego na ko. Kon moo tax xëy na war a xam ne daan taamu nit ki jóge fi sori dem ci jàkka ji sori ngir dafa jullee, ngir loolu li ko waral mooy jéego yi nga xam ne moom nga jéego, jéego boo jéego rek aw yiw la ba keroog nga yàgg. Loolu nag du safaanoo xadis bi nga xam ne dafa wax ne maanaam inna min shu'mi daari bu'duha anil masjid, maa bokk na ci gaafu kër mu sori jàkka. Xam xadis boobu xadis bu wér la, waaye xadis boobu du safaanoog liñ jàng ni tey, ndax xadis boobu da nga koy yen ci koo xam ne masalan këram dafa sori goo xam du ma dem ci jàkka ja, wala ba daf koy obligé mu bañ dem ci jàkka ja. Waaw, boobaa moom kon sori kër gi boobaa gaaf lay doon. Waaye nag bu fekkee yow sa kër lu mu sori sori ci yow da nga mën a dem ci jàkka ja, boobaa yow sori kër gi boobaa nekkul gaaf, waaye aw yiw lay doon ci yow. Kon daal sori gi nga xam ne mooy gaaf daal mooy sori goo xam ne moom da lay obligé doo mën a dem jàkka ja, wala boo da lay tere dem jàkka ja, boobaa sori googu moom baaxul. Moo tax salafoon daan bëgg kon fu ñuy dëkk mu nekk foo xam day jege jàkka ngir mën a dem ci jàkka ja. Waaye fekkee lu mu sori sori ci yow da nga def takalluf ngir mën a dem ci jàkka ja, kon ba lu mu gën a sori moo ci gën. Xadis bi tege moo xam ne wa haddasani an Malik an Yaxya bni Saïd annahu sami'a Saïd bna al-Musayyib, Musayyib Musayyib lu ci nekk baax na, yusalu an al-wudu min al-ghaa'iti bil ma fa qaala Saïd innama dhalika wudu nisa. Xadis bi Imaam Malik mi ngi ko jëlee ci Yaxya bni Saïd al-Ansari, moom romb nañ ko ay yoon. Mu wax ne dégg na Saïd ibn Musayyib ñu koy laaj maanaam njàpp ci nit ki bu demee ci wanoo ba noppi ci ndox, loolu njàpp moom jublu ci njàpp mi nga xam, maanaam dañ koy laaj masala nit ki bu fajee xaajo bàggal dem ci wanoo ba noppi ndax mën na koo dindee ndox wala déet, wala boog dañ ko laaj nit ki bu ko defee dindee ko am ndox, loolu lan mooy àtte bi. Saïd daal toon daal ne innama zalika wudu nisa, maanaam loolu day jigéen ñi ñoo koy def. Xadis bi wala boog asar bii nii yàgg nañ koo junju, donte ñi ci doog egsi buñ taxawee mën naan leeral nit ki bu fajee xaajo bàggal ndax mu dindee ko ndox moo gën wala mu dindee ko ay doj moo gën. Yàgg nañu leeral ne li gën mooy nga dindee ko ndox, surtout jamono ji war a xam yëpp dëppoo nañ ci. Waaye xëy na ci jamono njëkk ya lu mu ne muhaajiroon yi moom la ñu xamee woon ñu ko daan dindi ay doj, daan jàppan loolu moo gën. Saxiid ibn Musayyib nag moom boo xoolee ci muhaajiroon la bokk, ndax ñooy ay baayam te dem ci la ci ñooñ la bokk daal, ndax ay baayam ci muhaajiroon lañ bokk. Moo tax moom mu wax ne loolu jigéen ñoo ko daan def, maanaam ñoom seeni jigéen ñoo ko daan def, mais góor ñi moom lañ naan def mooy di ko dindi ay doj. Waaye nag yow xamoon nga ci la jàlloon ne la gën mooy nga dindee ko am ndox, te war a xam yow dëppoo nañ ci, te taxawoon nañu ci darsu ya romb wax ne suñu borom tagg na ci ahlu Xuba muy laay ba fiihi rijaal yuhibbuna an yatatahharu, naka noonu sax na yéen salama da ko daan dindi ndox ak yu mel noonu. Kon day mel ne jiitu taxawaat di ci yaatal. Xadis bi tege moo xam ne wa haddasani an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ida shariba al-kalbu fi inaa'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marratin. Xadis bi Imam Malik mu ngi ko jëlee ci Abu Zinad, Abu Zinad mu jëlee ko ci A'raj. Isnaad bi moom min nañ ko, boo ko isnaad yi nga xam ne mooy isnaad yi gën a wér ñu ngi ko ci boole. Abu Zinad mooy Abdullah Ibnu Zakwan, romboon nañ ko. Al-A'raj nag mooy Abdurahman Ibnu Hurmuz. Kon mi ngi ko jëlee ci Abu Zinad, mu jëlee ko ci A'raj, mu jëlee ko ci Abu Hurayra, moo xam ne yéen salaam nee na bu fekkee ab xaj dafa naan ci ndabul kenn ci yéen na ko raxas juróom-ñaari yoon. Xadis bi nag loolu lay wax bi sakli am maanaam loolu lay wax mooy ne ab xaj bu fekkee dafa naan ci ndabul kenn ci yéen na ko raxas juróom-ñaari yoon. Xadis bi nag xadis bu siiw siiw la boo xam ne wuute yi bëri na ci lool ci diggante war a xam-xam yi.
Bëri na ci loolu nga xam ne buñ ko bëggoon taxaw bëgg koo andi kenn kon lam ci wax ixtiraadaat yeeg ixtijaajaat yi mel na ne mën na nekk moom rek dars bi. Borom xam wuute nañ ci xadis bi wala boog dëppoo nañ ci ne xadis bi moo xadis wér la, loolu kenn wérante wu ci, maa ñëpp dëppoo nañ ci xadis bi wér la. Wax naa léegi ne isnaad bi bokk na isnaad yi gën a wér, te xadis bi mbooleem kutub bi yëpp, kutubu sunna yëpp andi nañ ko, muy kutubu sitta ñëpp rek nekk lañu xadis bi nii. Waaye nag xadis bi ñi nga xam ne isnaad bi amul, maanaam amul benn sikk sàkk wala boog kenn wuute wu ci, waaye matnu bi moo faral di am ay wuute yoo xam ne wuute yu bëree bëri la. Bu fekkee ni ko imam Malik nettale mooy kalima ida shariba, ida shariba ni mu ko nettalee nii day mel ne mboolem wala ba ñu ëpp ci ñi nettali xadis bi dañ cee wuteeg moom. Ñoom ñu ko nettalee ci kalima ida walaxa, walaxa gi firi xab, xab maanaam ab xaj bu fekkee xab mooy bu fekkee dafa jël làmmi daal ko dugal ci ndox daal koy yëngal, loolu mooy xab. Ñu bëree bëri ñi nettali xadis bi ñu ko nettalee ci kalima boobu noonu muy ida walaxa. Wa xatta Ibnu Abdul Bar nga xam ne moom xaafis la bu ñëpp xam, moom nee na xamul kenn ku ko nettali maanaam ci kalima ida shariba comme ne ku dul imam Malik. Donte loolu alxaafis Ibn Hajar ci ginnaawam daf ko naqd wane ne loolu maanaam fii xusur wala boo fii nasar, ndax am na ñeneen ñu ko nettali bi kalima ida shariba. Waaye foofu xëy na maanaam yi foofu moom des na garaaw, ndax ida shariba ida walax day mel ne benn la, day mel ne benn, maanaam seen maanaam soriwut. Ndax alxaafis Ibn Hajar ginnaaw ba sax dafa wax ne xëy na Abu Zinad moom daf ko nettali ci ñaari anam, na léeg daf ko nettali bi kalima ida shariba, léeg-léeg mu nettalee ko ida walaxa. Ndax muy Abu Zinad muy imam Malik ku ci nekk nettali nañ jëlee ci moom ñaari anam yëpp. Moo tax xëy na kon wuuteeg alfaaz yi moom defe naa garaaw. Mais xadis bi ginnaaw buñ bi alfaaz yi jàllee maanaam dañuy wuute ci maanaam yi, maanaam lan lay wax ci ay wuute yoo xam ne yu bëree bëri yoo xam ne xëy na bu ñu ko bëggoon topp lenn la ci waroon xam-xam wax seen ixtiraadaat ak seen ixtiyaajaat moom mën nañ cee yàgg lool, waaye xëy na ñu koy tënk rek ngir xataay waxtu bi. Xadis bi li nga xam ne moom lay wax mooy ab xaj bu fekkee dafa xab, wax naa la mooy ne mu jël làmmiñ dugal ko ci ndox mi daal ko yëngal. Bu fekkee dafa xab ci ndox na nga ko raxas juróom-ñaar yoon. Léegi loolu la li ñu ci mën a déggee d'abord mooy ne kon xaj sobe la, loolu moo tax kon ñu digal la ndab la nga raxas ko juróom-ñaar yoon. Waaye loolu war a xam dañ cee wutee goo xam ne wutee gu métti la. Li nga xam ne mooy mazhab Imam Maalik wala boo li ci siiw mooy ne ab xaj maanaam lu laab la. Kon bu fekkee dafa xab ci ndox, ndox moomu lu laab lay doon, donte dañoo digal ñu raxas juróom-ñaar yoon. Ñoom ko dañuy wax ne maanaam digal gi ñu ko digal loolu ta'abbud la, maanaam dañu ko digal te xamuñ lu ko waral. Nga xam ne kon ci mazhab bi ñoom digal ko kon nañ koy soppee jëm, mais du nekk lu war. Kon jàppal ne li nga xam ne mooy mazhab Imam Malik mooy xaj lu laab la, digal gi ñuy digal boo xamee ci ndox ñu raxas juróom-ñaar yoon loolu ta'abbud la, maanaam dañoo ko digal te xamuñ lan moo ko waral. Naka noonu it maanaam ci ndox rek lañ digal maanaam nga raxas juróom-ñaar, waaye masalan bu fekk lu mel ne aw ñam masalan boobaa duñ diglee nga koy raxas juróom-ñaar yoon. Lii mooy li nga xam ne moo siiw ci mazhab Imam Malik, moom la Ibnul Xaasim nettali jëlee ko ci Imam Malik. Donte Ibnu Wahb moom sawaan bi la nettali mooy ne ab xaj maanaam bu xabee ci ndox aw mu xas ci ñam ñooyam da nga ko war a raxas juróom-ñaar yoon. Loolu la Ibnu Wahb nettali jëlee ko ci Imam Malik. Waaye li nga xam ne mooy riwaaya Ibnu Xaasim mooy li gën a siiw ci mazhab Imam Malik. Ndax boo dee ci Muwatta loolu ngay fekk. Bal Imam Malik sax am na fu wax ne maanaam ab xaj maanaam maadaama daga na ne nga lekk ak rëbbam comme ni ko Alxuraan waxee fa kulu mimmaa sakna, kon day mel ne kon ay lorom wala su ko sib. Imam Malik kon foofu la sukkandiku, maa daga na gi daga na ci moom nga ci rëbb ci la sukkandiku ci ne kon xaj jëm moom laab na. Kon maadaama laab na nag ñuy digal bu xamee ci ndox ñu ko raxas juróom-ñaar yoon, loolu day war ne kon loolu taxabud dong la mën a doon, maa dañu ko digal te xamuñ lan moo ko waral. Waaye nag jumhur te mooy mazhabu imam Shafii ak mazhabu Ahmad ibn Hanbal ak mazhabu Hanafiya, maanaam al mazahibu salaasa, ñoom ñëpp dañuy wax ne maanaam xaj moom sobe la. Waaw, ndax maanaam digal gi ñuy digal boo xamee ñu raxas juróom-ñaar loolu day tekki la ne loolu sobe la. Te bokk na li koy gën a dëggal mooy boo demee ca Muslim ana riwaaya boo xam dafa ñëw teg ci fal yuriquhu, maanaam na ko tuur, maanaam ndox moom na ko tuur daal koy raxas juróom-ñaar yoon. Ñu ne nag digal gi mu digal nga tuur ndox ma loolu day tekki la ne kon loolu sobe la, ndax fekkoon sobe nekkul lu sobe du ñu digal nga tuur ko, ndax boobaa loolu sànq alal lay doon, naa yàqum ndox la ci gàttal ñu nga mën a waxee ci wolof. Kon maadaama digal nañ la nga tuur ko raxas ndab la, kon loolu day wane ne kon loolu sobe la, ndax bu dul woon loolu deesu dugal nga tuur ko. Donte nag maanaam kalima fal yuriqhu googu moom ñi nga xam ne ñooy mazhab Imam Malik ñoom dañu wane ne maanaam loolu maanaam charge la, maanaam dañuy jàpp ne charge la, ndax ñu bëree bëri ci nettali xadis bi boolewuñ ci fal yuriqhu kalima boobu noonu. Kenn rek moom moo ko nettali muy ku ñuy wax Ali Ibnu Mushir, nga xam ne Muslim noonu la ko nettalee ak Nasaayi an tariixi Ali Ibnu Mushir, moom moo ko ci dolli kalima fal yuriqhu. Kon nag mooy sax jàpp ne sax la, ndax daa wuutee li nga xam ne moom la mbooloom nettali.
Te An-Nasaa'i bi mu ko nettalee baag dafa wax ne xawma keneen koo xam ne topp na Ali ibn Mushir ci ziyaada boobu noonu muy fal yuriqhu. Moo tax ku mel ne Hamza al-Kattaani di wax ne ziyaada boobu gayru mahfuuza la, maa li nga xam ne mooy mahfuuz mooy ziyaada boobu ñëwul. Naka noonu Ibn Abdul Barr nee na mboolem ñi nga xam ñooy taalibey Amash yi, Amash amul kenn ku ko nettali ku dul Ali ibn Mushir. Kon day mel ne ziyaada boobu nekkul loo xam ne lu dëgër la, moo tax ngir sukkandiku ji ngir wane ne kon loolu sobe la, ngir digal gi ñuy digal ñu tuur ko mën naa koo jafe. Waaye bokk na ci li nga xam ne moom la jumhur di dëgëralee seen wax ji ba léegi ci ne ab xaj sobe la, mooy boo demee ci Muslim ba léegi, ndax Muslim moom boo xoolee ab xadis bu ko nettali da ko nettali ci ay riwaayaat yoo xam day wuute lool. Te ne boo demee ci Sahih Bukhari ak boo ñëwee ci Muwatta nii, xadis bi maanaam benn riwaaya bi lañ ko nettali mooy ida shariba ahadukum alkalbu wa fi inaa'i ahadikum falyaghsil sab'a marrat. Bukhari ñi la ko nettali, ndax moom mi ngi ko nettali an tarix imam Malik, da koo jëlee ci Abdullah ibn Yusuf mu jël imam Malik mu nettali même ni ko imam Malik nettalee. Mais boo dee ci Muslim moom da ko nettali ci ay riwaayaat yoo xam ne yu wuute wuute la, ngir naam ndax ngir bëgg a maanaam jamxu riwaayaat yi nga xam ne moo ñëw ci baab boobu noonu. Am na ci riwaayaat yoo xam ne ni mu ñëwee mooy dafa wax ne tahuuru inaa'i ahadikum idaa walaxa fiil kalbu nangam, maanaam ab xaj bu fekkee dafa laab, dafa xab ci ndabul kenn ci yéen, la koy laabal baatu tahuur la jëfandikoo, la koy laabal mooy mu raxas ko juróom-ñaari yoon. Ñoom ñu ne maanaam laab nag bu ko sariya waxee ñaar laab doo nga am sariya, muy laabu xadas ak laabu xabas. Xadas mooy bu la jàpp waree wala tiim wala sangu farata. Ñu ne nag ndab moom ku dee xam ne ay jàpp yooyu waru ko, kon lenn ci des mooy xabas muy sobe, nga xam ne ko loolu dañ ci dégg ne kon maanaam ndab la sobe la, kon na nga ko war a raxas. Bu fekkee ne Maliki yi it bokk dañuy tontu ma dañuy wax ne maanaam laab sariya léeg-léeg mu utilisé ko te du ci jublu laabu xadas, du ci jublu laabu xabas. Loolu bëri na lu mu ñëw ci sariya lu ci mel ne xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum, maa ne foofu laabu maxnaa lay wax, ak li mu wax ne as-siwaaku matharatun lil fam, maa ne foofu boo xoolee laab gi nekkul laabu xadas wala laabu xabas, waaye laab la ngir maanaam laabu luxawi, maanaam setal. Kon nekkul ne sariya bu jëfandikoo baatub laab rek dañ ci jublu laabu xadas wala laabu xabas. Waaye loolu jumhur ni ñu koy raddo mooy dañu wane ne maanaam sariya bu fekkee dafa indi ab baat bi jamtalu maanaam xaqiqa luxawiya di jamtalu xaqiqa shar'iyya, la xam ne mooy cosaan mooy dañuy jiital xaqiqa shar'iyya ba keroog ñu am dalil boo xam ne moom moo koy naqd. Kon junñoon naa ko léegi, maanaam boo toppee ixtiyaaj ak ixtiraadaat yi, xadis bi moom rek mënoon naa nekk darsu bi, ndax xadis bi moom rek mënoon naa nekk darsu bi, ndax wuute yi daf cee bëri lool. Bal su ma tërkiisoon képp ci masab bi, wuute yi ci am rek mën na nekk darsu bi, bu ma la ne mu bëgg cee boole bitti masab bi ak yu mel noonu. Boo demee ca Fathul Bari, lu ñu xam la, Ibnu Hajar bind ko, xadis bi bi mu ko sarxoo ba ca mujjantal dafa wax ne xadis bi maxnaa yi ci aju yëpp buñ bëggoon a taxaw di ko leeral kon day yell ñu beral ko ab téere, ndax bëri gëm bëri. Kon moom waa wuute yi bëri na ci, jàppal fee jàppal fee, kii wax li kii wax li, rab yi nangam nangam, dafa bëri bëri goo xam ne mënees taxaw ci yëpp. Waaye kon xëy na mën na saa yem foofu ci sobe la du sobe. Léegi nag mu des li wax ne na ko raxas juróom-ñaari yoon. Léegi na ko raxas juróom-ñaari yoon moom da ngay jàpp ne jumhur moom ci juróom-ñaari yoon lañ jàpp, loolu moom parce que dafa leer, xadis bi ni mu ñëwee dafa leer. Léegi nag Xanafiye yi ñoom dañu wax ne maanaam juróom-ñaari boobu du sart, maanaam na ko raxas ba mu set rek, maanaam day mel ne mboolem sobe yëpp ñoo yem, ñoo bokkate. Waaw, mboolem sobe yëpp ñoo bokkate, kon du tënk nga raxas ko ñaar wala ñett wala yu mel noonu. Kon boo raxasee benn mu doy wala ñaar wala ñett, lu mën a doon rek baax na, waaye lim ba du ci ab sartu. Xanafiye yi nag wax ji dañ cee wuteeg ñëpp, wala dañ cee wuteeg jumhur. Ñoom nag li ñu koy dëgëralee mooy ku mel ne At-Tahawi loolu la wax, mooy ne Abu Hurayra mi nga xam ne moo nettali xadis bi, biñ ko laajee moom fatwa bi mu fatwa mooy ne maanaam boo la neexee mën koo raxas ñett wala ñaar, maanaam daal tënku ko ci juróom-ñaari. Moo Abu Hurayra te moom moo nettali xadis bi. Ñoom ñoo xam ne ab raawi nag bu nettalee ab xadis daal ko fee bàyyi daal di fatwa la ne loolu day wane ne kon xadis boobu maxnaa moom maanaam gayru maqsuud, maanaam jubluñ maxnaa boobu wala boog mansuux la. Waaye jumhur lii masala usuli la boo xam ne wuute gu metti moo ci am. Waaye jumhur dañuy jàpp ne maanaam saxaabi bi lam nettali loolu la, loolu mooy xujja, waaye ay waxi boppam moom ay fatwa boppam loolu nekkul xujja. Kon al aslu fii ma rawa laa fii ma raa, lam nettali loolu mooy xujja, waaye lam gis moom loolu moom la gis. Ñaareel bi li nettalee jëlee ci moom mu fatwa ne mayees na ko raxas lu yées juróom-ñaar, noonu lañ nettalee ci moom mu ne dañ koy raxas juróom-ñaar yoon. Te al Xaafis Ibn Hajar mi ngi wane ne isnaad bi nga xam ne moo nettali ñu jëlee ci moom mu wax ne juróom-ñaar lañ koy raxas, isnaad boobu moo gën a wér. Xam nga da nga gis ne kon maanaam noo ko xoolee rek li jumhur wax moo gën a leer. Ndax bu la neexee mën nga ko raddu ci ne lam nettali jëlee ko yéen salama loolu mooy xujja, wala boog nga ne dañoo nettali ci moom ñaari wax, bee mu wax ne da nga koy raxas juróom-ñaar yoon mu dëppoonteeg xadis bi, bee mu wax ne da nga koy raxas lu yées juróom-ñaar yoon.
Léegi lim wax nag mu dëppoonteeg xadis bi, isnaad boobu moo gën a dëgër, naka noonu moo dëppoonteeg xadis bi nettali, kon nag moo gën a yey ci ñu topp ko. Loolu nag sikk amul ci ne kon la jumhur wax moo gën a yey, mooy juróom-ñaar lañ koy raxas. Léegi raxas gi juróom-ñaar yoon it maanaam ndax lu war la wala boog lu ñu sopp la wala déet, war a xam nañ cey coow. Léegi ndax maanaam kañ ngay raxas, ndax maanaam ci saas da nga koy raxas wala li fekk bëggoo koo jëfandikoo jërul raxas, loolu lépp ay wuute yu métti la yoo xam ne xam naa ne su ma ko toppee dana bëri. Bokk na ci wuute yi nga xam ne wuute nañ ko ci xadis bi, muy wuute goo xam ne moom it bu xaw a metti la, muy maanaam ndax day aajo nga def ci suuf wala déet. Loolu li ko waral mooy dafa am ci riwaayaat yoo xam ne day tudd loolu, maanaam masalan di wax ne benn ba nañ ci def suuf. Loolu boo demee ci Muslim andi na ko riwaayaat yu mel noonu, nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Sirin. Ibnu Sirin moom isnaad yëpp moom bi wax suuf ci moom lay jaar, waaye moom dañ cee wuute wuute gu métti. Naan daa foo dafa wax ne ihdahunna bi turab, maanaam benn bi dañ ci def suuf, am fu wax ne ulahunna bi turab, am fu wax ne uxrahunna bi turab, bal am na ci boo xam dafa wax ne assabiatu bi turab, am fu wax ne waxafiruhu assaminatu bi turab. Maanaam dafa wuute wuute ba nga xam ne kimtaan la. Léegi nag masab bi maanaam def gu suuf noonu maanaam jàppuñu ci, mu ne jàpp ne maanaam jërul def suuf, ñu ko borom xale yi waxee woon wala tasriba, ñoom kon tasrib googu maanaam jàppuñu ci, maanaam boo raxas juróom-ñaar yoon doy na, du yar nga ci def suuf. Li ko waral mooy dañuy wax ne maanaam ahad ji ci ñëw di ko wax maanaam benn mën na jàpp ne charge la, ndax lan maanaam mbooloo mi ko nekk di maanaam tudduñu ko, na wax naa asaani ji ñëw mi ngi jaare ci Ibnu Sirin moom moo ko tudd, kon benn mën na jàpp ne charge la ndax dafa wute li nga xam ne mbooloo nettali. Wala boog ñu ne même bu fekkee ñu koy leel dañoo wax ne maanaam siqa la bu dolli, loolu dañ ko war a nangu, ziyaadatu siqa maqbula comme ni ñu ko xamee ci usul. Ñu ne maxataa buñ nangoo ne maanaam maqbula la, waaye nag ittiraab daf ci am. Ittiraab bi mooy ne comme riwaaya di wuute gi mu wuute, fee mu wax ne njëlbeen nag nga suuf, fee mu wax mujj ga, fee mu wax benn ci ñoom, fee mu wax juróom-ñaari ba, wuute gi mu wuute loolu day wane ne kon loolu hadis boobu muttarib la. Kon ziyaada la boo xam ne benn charge la wala boog muttarib la. Lii moo tax Muslim Malik jàpp ñu ci. Waaye bu fekkee ne lu mel ne Shafi'i yi ñoom dañ ciy jàpp ba léegi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci wàllu xadis, boobaa nag ñoom nag ñooy wutuwaat ci ndax ci njëlbeen nga koy def wala boog ci mujj wala yu mel noonu, muy wuute goo xam ne wuute gu métti la. Waaye Shafi'i li ñu lëngal mooy da nga koy def ci njëlbeen ga, ndax li ñu koy laylee bokk na ci min jihati maana mooy ne bu fekkee da nga ko def ci mujj loolu kon mooy dañ lay obligé ci nga raxasaat ko bañ a raxasaat, ndax maanaam def nga ko ci mujjantal ga da nga koy takkalaat, kon faaw nga defaat ci ndox. Waaye bu fekkee da nga ko def ci njëlbeen gi jëraan nga raxas juróom-ñaari yoon, kon ba du jar nga koy raxasaat. Kon loolu la mooy mazhabu Shafi'i. Waaye daal jàpp ne def gi suuf moom Muslim Malik ñoom jàppuñu ci, ndax ni ma waxee ziyaada boobu dañ koy naqd ci ñaar anam, benn charge la wala boog ñu jàpp ne ittirab daf cee am. Moo tax alxaraafi maanaam yéemu gi muy yéemu ci Maliki lu tax jàppuñ ci xadis bi te mi ngi ci Sahih Muslim, loolu moo ko waral. Xëy na loolu xusuur la goo xam ne moom moo ci tàbbi, waaye ci dëgg-dëgg wa xatta alxaafis ibn Hajar sax moom d'accord na ne maanaam bu fekkee dañoo sóobu rek maanaam maslak tarjeex lëngal, maanaam la ñu lëngal mooy xadis bi nga xam moom imaam Maalik nettali te boo xoolee tudd ci suuf wala yu mel noonu. Kon xadis boobu muy xadisu ida shariba al kalbu fi inaa'i ahadikum, xadis la bopp bu fekkoon moom lañ tàmbalee leçon bi moom rek mënoon naa nekk leçon bi, buñ bëggoon a taxaw ci wuute ci am yëpp ak kenn ko lam wax ak nangam nangam, waaye xëy na mën nañu taxaw la foofu, xëy na du ñàkk ñu amaat fursa ci yeneen yi insha allahu taala. Ñu jël ci benn xadis bi nga xam ne ci lañu daanele bu neex Yàlla, mooy li nga wax ne wa xaddasani an Malik annahu balagahu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala istaqimu walan tuhsu wa amalu wa xayru amalikum as-salatu wala yuxaafizu ala alwudui illa mu'min. Xadis bi daa bokk ci li ñu tuddee balaaxatu Malik. Waxoon nañ balaaxaat yi mooy yi nga xam ne day xasfu isnaad bi, maanaam du tudd, du wax ne diw moo ma nettali, diw moo ko nettali, day ñëw daan ne dégg naa ne yéen salaam ma wax na nangam wala nangam. Waaye nag balaaxaat yi ñëw ci Muwatta yëpp jokk na ci anam yoo xam ne anam yu wér la. Bu fekkee xadis bi ñuy tiim jokk na ci ay anam yoo xam ne xadis yu maanaam isnaad day dem ba ci yéen sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li nga xam ne Ibnu Maaja nekk na ko ak al-Bayhaqi, ñu jëlee ko ci Abdullahi ibn Amr mu jox ko ba ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Naka noonu jëlee nañ ko ci Sawbaan, xadis boobu Ahmad nekk na ko ak Ibnu Maaja ak Ibnu Hibbaan ak Hakim, te itam wéral na ko ak Bayhaqi. Donte nag xadis yooyu daf ci maanaam la muy ñëwee mooy wa'lamu, maanaam fee boo xoolee masalan boo ne istaqimu walan tuhsu wa'malu, da ci teg wa'lamu anna xayra a'malikum as-salaam, foofu la ñu wutee. Kon boo xoolee kon maanaam mi wér na ci ay yeneen anam yoo xam ne fa la jaar ba jokk ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi li muy wax mooy xadis ne li nga xam ne moom lay wax mooy dafa wax ne istaqimu, istaqimu mooy maanaam na ngeen jub.
Maanaam na ngeen tegee ci siraatal mustaqima, maanaam na ngeen def li nga xam ne moom lañ farataal ci yéen ak liñ sunnaal ci yéen ak liñ sopp ci yéen, te bàyyi li nga xam ne maanaam dañ koo xaraamal ci yéen, mooy istaqimu, maanaam na ngeen tegee ci yoon wi daal. Mu teg ci ne walan tuxsu, baatu walan tuxsu na waroo xam-xam yi wuti nañ ci lan mooy maxnaa mi. Am ñoo xam dafa wax ne maanaam na ngeen jub, waaye nag walan tuxsu may bi nga xam ne walan tutiixu, maanaam jub gi nga xam ne moom la leen sant mënoo leen ko def 100% comme ni ñu ko santee ci yéen. Kon nag def leen li nga xam ne moom ngeen man. Man day mel ne maanaam ku mel ne Ibn Arabi day wax ne la koy firi mooy maanaam xadis ba nga xam dafa waxoon ne Isa amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, bu ma leen digalee dara def leen la ngeen ca man. Kon maanaam day bàyyiloo xel fii ne nit ki maanaam warul sukkandiku ci boppam 100% fàtte suñu borom, jàpp ne suñu borom li mu ko digal lépp mën na ko def, waaye dafa war di wakiilu ci moom, di dellu ci moom, di xam ne maanaam jàmba boo xam ne bu gàccandu la, suñu borom moo ko mën a tawfeexal ngir mu def li mu ko mën a sant, waaye nag moom mënu ko def ci kàttanu boppam. Moo nga xam ne ko day firi laa hawla wala quwwata illa billah ci maanaam loolu lay dellu. Kon nag maanaam na ngeen jub, waaye nag jub googu du ngeen ko man ci lu dul ndimbalu suñu borom, moom moo leen mën a kàttanal ci ngeen mën a jub. Am ñoo xam noonu lañ firi xadis boobu noonu. Moom moo daanaka mooy dëppoonte li suñu borom di waxaat ci alxuraan, xalima an lan tuxsuuhu fataaba alaykum. Maanaam suñu borom xam na ne maanaam mënoo leen ko, maanaam lim leen dig lépp mënoo leen ko, waaye nag jéggal na leen. Nga xam ne kon nit ki ba defee la ko lam man rek ba fa mu yem rek day mel ne kon jaana wàcc na comme ni ñu koy waxee. Léegi nag mu tekki ne waxmalu, waxmalu mooy na ngeen jëf, maa na ngeen jëf kon li nga xam ne mooy jëf yu baax yi. Mu tekki ne wa xayru a'maalikum as-salaatu, maanaam dee leen jëf jëf yu baax yëpp, waaye nag li gën ci jëf yi ngeen jëf mooy julli, li gën ci jëf yi ngeen jëf mooy julli. Kon fii day wane ne kon julli mooy jëf ji gën a màgg ci mboolem xeet jaamu Yàlla yi. Te am na beneen xadis boo xam ne Ibnu Mas'ud ne ci moom lañ ko jëlee, moo xam ne yéen sax nañ ko mas a laaj ban jëf ci moo gën ci jëf yi, moo xam ne julli. Sëriñ Tuubaa way na ko wa'lam bi anna afdala taa'ati salaatuna fi awwali awqaati. Kon julli ci njëlbéen waxtu mooy li nga xam ne moo gën ci xeeti jëf yi. Moo tax mu ne wa xayru a'maali as-salaatu. Mu tekki daan ne wala yuxaafizu ala al-wudu illa mu'min, maanaam njàpp mu'min rek mooy ki nga xam ne moo mën a sàmmonteeg moom, maanaam sàmmonteeg njàpp ci di ko def nam ware ak di ko def it maanaam ci waxtu wu nekk, maanaam jamono yi sedd ak jamono yi nga xam da nga nekkee xat-xat nanga na ngay jàpp nam waree di sàmmonteeg moom ci waxtu yee, neen loolu mu'min rek moo mën a sàmmonteeg moom. Ku ne xam ne maanaam bëda yi yéen jàpp moom maanaam fi ne lu jafe-jafe la. Xëy na si mboor man daa defal ndimbal ba boo dee yaa daa jafe, man laa jaaxal, waaye njàpp lu jafe la. Am na koo xam si ne maanaam amul problème julli moom, waaye problème njàpp la am, maanaam bu julli jotee surtout fajar, maanaam problème bi am mooy moom maanaam jug dem jàpp ji, wala boobu mën na toog nii di waxtaan julli jot moo xam ne julli jot na, waaye problème moom mooy jug dem jàpp ji. Nga xam ne kon maanaam ki am tawfeex dëgg mooy koo xam ne moom maanaam fexe na ba not bakkanam, nga xam ne moom jàpp da koy defee maanaam saa bu ko laajee rek mu daal koy def, di sàmmonte moom ci waxtu wu nekk. Neen loolu moom mu'min dëgg-dëgg moo koy def, waaye loolu naa fekk mu mënu ko def, kon am naa fekk la wala boo ku tàyyel ku mel ne man, loolu seen jafe-jafe dëgg mi ngi ci njàpp. Kon li wax ne wala yuxaafizu ala wudu mu'min, may soo dégg ñaar anam, maanaam benn ci ab naa fekk moom du sàmmonteeg njàpp moom, waaw mukk moom, ndax loolu moom mooy li gën a tiis ci ñoom. Wala boo xëy na maanaam julli dëgg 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 mooy sàmmonteeg njàpp moom ci waxtu wu nekk, nga am toujours rek moom ma may ko jàpp, loolu lu jafe-jafe la. Kon daal wala yuxaafizu ala wudu illa mu'min day dellu ci ahadis yi nga xam ne moo romboon di wax ci ngëneelu njàpp ak it yiw yi nga xam ne moom moo ci nekk, mu tëyeew ko fii nag nga xam day wane ne julli dëgg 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 mooy ki nga xamee ne day sàmmonteeg njàpp ci di ko def ci waxtu wu nekk, moo xam day waxtu sedd, moo xam day waxtu soxla, wala lu mën a doon rek. Kon day mel ne buntu boobu foofu la yem, mooy li mu tudde woon jaami'ul wudu. Kon bu ñëwaatee insha Allah tàmbalee ci buntu bi ci tege, baabu ma jaa fil mashi bi ra'si wal usnayni insha Allahu taala. Kon in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.